Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaaji Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Delloo ziyaar Oustaz, ñu ànd ak yow ci yóbbalu bés bi.
Waaw Xaaj Babacar, yóbbal bi tey nag dafay ñëw rek ci nit ku nga xamante ni kii bëgg na sunu boroom li muy def moom ci boppam, Yàlla defal ko ci ak yëkkatiku. Dafay fexe ba turu Yàlla bi ñuy wax Raafiu, yaa Raafiu, yaa Raafiu lay jël di ko jàng bis bu xëyee, mu jàng ko 310 yoon. Yaa Raafiu. Mais bu defee 10 bi, day wax rabbi irfa lii qadri wansurni, daa di defaat 100, waxaat rabbi irfa lii qadri wansurni, defaat beneen 100, waxaat rabbi irfa lii qadri wansurni, ba 300 yépp mat, mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii daf koy def bis bu nekk, inchaa Allahu, lépp lu mu nekk danañ ca dégg turam te dana ca booleeg muccuk sunu borom, inchaa Allah. Haj Babacar.
Jërëjëf Oustaz Mor.